Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayxina wa qudwatina wa wasilatina wa habibina wa qurrati ahyunina Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Abiballah attaajul akmalin, asayxul Xadim, qaadallahu maxtaara lahu. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yu tedd yi, bokki gox yu fasantikoo yi ñuy topp fii ba bitim réew, noo ngi leen di boole nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, xafisahullahu wa rahahu, sunu Borom yàgg koo sàmmal boppam, wëttul ko boppam, te bépp naal boo xam ne naal na ko ci liggéeyal ko maamam ju tedd ji Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu wa ana bi barakati amin. Naal yooyu yëpp sunu Borom tabaraka wa taala woyofal ko ko ba mu matal yëpp, gën caa rafetal ak matal. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi del si ci xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bindee Njaarim, ci xasida yi nga xam ne xasida yu mujj la ci tukkib sëriñ bi. Waaye man ngeen ne ci xasida yi nga xam ne bi mu duggee Njaarim, man ngeen ne bi mu duggee Njaarim xaama lasas alsas, at mi mu dem Njaarim ci gannaaw géej gi, at ma ca topp ci la bind xasida gi. Xasida gi nag xasida ak ndewentaan la, ndewentaan maanaam ñi nga xam ne ñooy koor te xamuñ koor ay ak xam, xamuñ koor li ci Yàlla dële ak lim cee dige ak lam cee faye, li nekk ci biir koor ak ay ngëneelam ci ku koy dundal. Ñi nga xam ne xamuñ ko, Sëñ Tuubaa moo leen joxoon jëmmi ndéwéntaan li, mooy mag ñi, moo leen ko joxoon ci Njaarim. Ba mu leen koy jox, da leen ko wax, da leen waxoon ne jox naa leen ko muy seen ndéwéntaan. Nga xam ne ku woor weer wi yëpp ba weer wi yëpp jeex, nga xool li sëñ bi wax ci biir xasida gi te Yàlla defal ko ñiy woor, da nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla mooy ki tudd kërim, waaye mooy fayaakoon bi. Su la fayee rek, coono ya nga doon def ci biir koor gi, ya nga doon jànkuwante yëpp, mooy da nga ko mujj fàtte. Léegi looy dund rek mooy ci xéwalu suñu Borom yi, te noonu ngay dogee ci sa biir bàmmeel, waaye di ko dogee ba yowmal xiyaam, ba aljana, ngir lan? Ci barkeb koor. Kon nag biñ ko seetsee, muy bi nga xam ne weeru koor dee na, ñi seet si ko, sëriñ bi da leen jox xasida gi ndewentaan ngir ñi di ko jàng. Nga xam ne mag ñi nee nañ dañuñ di ko jàng ba bañ gisatul sëriñ bi sax, saa yu weeru koor ñëwee ba weeru koor yi jeex, xasida gi rek la ñuy jàng. Mag ñi dañ ko fonkoon ba ci jamono Sëñ Abdu Laat noonu lañ ko fonke woon. Gis nga Sëñ Moustapha Sy nu mu ko fonke woon, daanaka daan na ko jàngal Sëñ Abdu Xaadir, Sëñ Abdu Laat lu bari bari, tabarkala. Ku ko fonkoon moom Sëñ Moustapha Sy, tabarkala. Mag ñi dañ ko fonkoon. Muy xasida gi dafa bokk ci xasida yi gën a siiw nag, yi gën a siiw, ndax xasida yi dafa am xasida yoo xam ne dañoo gën a siiw, gii da cee bokk, muy faasal la sina afaso ala siyaam saxrin bi uxliqa baabun lil iyaam. Kon ndéwéntaan la. Sëñ Tuubaa mooy ku kenn xamut. Bind na xasida goo xam ne da koo def ngir tertu ci koor, te mooy yaa xeer day fi. Bind na xasida goo xam ne day gunge koor, waaye bind na xasida goo xam ne da koo jox mag ñi ngir mu doon seen ndéwéntaan. Xasida nag mu ngi tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbale sama xasida gi ci turu Yàlla, arrahmaani, buur bay xëy walaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ku ko soob ci àllaaxira. Tàmbale na bismillahi rahmaani rahim ngir nu ko boroom xam-xam yi waxee ci ay fànni njëriñ yu ci nekk. Waaye doy na rek xadis bi yonent bi di wax ne bépp mbir mi ngeen di tàmbali te tàmbaleehu leen ko ci bismillahi rahmaani rahim, mbir moom du am barke wala barke bi day wàññeeku. Kon lépp loo man di tàmbali rek nal bismillah. Moo xam ngay dugg sa néeg, ngay génn sa néeg, dugg sa kër, génn sa kër, war ci kaw daaba, lépp del wax bismillah te sant Yàlla, nga xam ne Yàlla moo la ko tawfiixalee, tabarkalla. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ñu koy weddi, ñu koy mooy, ñu koy jaamu, ñëpp ci yam. Rahmaan moom waxoon naa leen fii rek la xaj, xajut yowmal xiyaam. Moom su Yàlla leemee asamaan suuf rek jeex na, jeex na takk. Su ko defee rahim nag, ña nga xam ne bii Yàlla leemagul asamaan ak suuf dañ ko doon jaam, mu di leen nattu, ñi koy muñ, moo leen di tàbbal ci biit rahim ga. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp ci biit rahmaan ak rahim. Léegi sëriñ bi nag, mag ñi def guñ def délégation fekk ko Njaarim ngir mu jox leen ndéwéntaan, te booba mu ngi béy ko ci tukki bu yàggut ñëw Njaarim. Mag ñi dañoo ñëw na ko jox ñi ndéwéntaan, dañoo bëgg nga jox ñi ndéwéntaan. Sëñ bi jox leen xasida gi muy seen ndéwéntaan. Nga xam ne ñi nga xam ne dañoo siyaare si woon sëriñ bi, léegi Yàlla suñu Borom bégal na leen ca koor yañ doon koor yépp, maanaam ne koor yi nañ xam ne suñu Borom dencal na leen loo xam ne Fa Yàlla la leen ko dencal, waaye dencal leen ko seen biir bàmmeel, dencal leen ko yowmal xiyam. Ñetti jaar waaye ñoo am. Dencal na leen ko. Liñ koy def ci àdduna muy niru coona ak i fitna ak i nattu lépp, buñ duggee seen biir bàmmeel dañ ko xam. Buñ taxawee bis penc danañ ko xam. Buñ duggee aljana danañ xam ne koor dëgg-dëgg daal ndéwéntaan lii daal ndéwéntaan lu amam solo la. Mu ne basara bégal na Allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Bégal na suwaara ñi nga xam ne way siyaare si lañ. Naasi mi aji way xaasil xasidati gi xasida. Mu ne Yàllaa bégal ñi siyaare ji woon Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fekk foofu ci njaarim, moom mi bind xasida gi. Yàlla moo leen bégal, waaye wa xayrum ak ñu dul ñoom ñi nga xam ne dañoo siyaare si woon sëriñ bi foofu ci njaarim, Yàlla bégal na leen. Minal mu'minina, moo xam ci way gëm ñu góor ñi la, wal mu'minaat ak way gëm ñu jigéen ñi, maan mbooleen seen ñoom ñëpp ci am. Bégal na leen fii saxri ci biir weeru ramadaana, weeru koor, aami alsasin, te mooy ama alsas. Ama alsas nag mooy 1330 ci gàddaay Yonent bi salaay salaam. Boo jëlee alif gi, alif benn la lay compter. Boo jëlee laam gi, 30 la, muy 31. Soo jëlee siin su tooy si, 300 la. Soo jëlee siin su wow si, 300 la. Siin su tooy si nag mooy 1000, mooy 1331 ci gàddaay Yonent. Bu dee ci atu tubaab yi nag, xam naa ne day war a nekk 1913. 1913 ci lay war a tolloog fa tabaarakallaahu. Ndax sëriñ bi 1912 ci la ñëw njaarim. Kon at ma ca topp 1913 ci ati tubaab bi ci la bind xasida gi ngir lan ña ko doon siyaare ci ngir lan mu jox leen ndéwéntaan koor, ci la leen jox xasida gi. Ndax xamal leen ne Yàlla bégal na ñi siyaare ci kii way xasida gi te mooy moom jëmmi sëriñ bi. Waaye ak ku dul ñoom sax ci way gëm ñu góor ñi ak ñu jigéen ñëpp ñi nga xam ne saa yu weeru koor ñëwee dañ koy woor, Yàlla bégal na leen ci xasida gi ñoom ñëpp. Nga xam ne kon sëriñ bi la Yàlla wax mu jottali mbég mi ak ndéwéntaan gi, nga xam ne la ñuy daggee seen biir bàmmeel ak taxawaay bi penc ak ba aljana, sëriñ bi la Yàlla wax na ko jottali ko sa taalibe yi nga xam ne ñoo la siyaare fii, jox leen ndéwénal gi. Ne koor gi ñuy woor yëpp na leen wóor ne ak pertange du leen ci dab mukk, coono yëpp dana sippeeku, man Yàlla danaa fayante ak ñoom. Xasida gi moo tàmbali fii, sëriñ bi tënk ko ci baxru arrajas, mooy mustaf'ilun, mustaf'ilun, mustaf'ilun. Faasa allazina aafasu ala siyam zahrin bihi uxliqa baabun lil iyam. Sëriñ bi ne léegi nag ndéwéntaan lim jox mag ñi, nga xam ne ku jàng ndéwéntaan li ku ne da nga xam ne ndéwéntaan lu duuf la. Du la waaye mën a jox ci xeeti ndéwéntaan, kon da nga yëg ne xasida gi moo ko gën. Li Sëñ Tuubaa di wax ci xasida gi, te ñi tëqoo koor ñoo ko am. Ñi tëqoo koor ñoo koy am. Moo tax mu ne faasa tuufu na, geñe na. Arab su ne faasa rek mooy dara mënatut cee tegee, mooy am na lim bëgg. Faasa am na lim bëgg. Allazina gaa ña nga xam ne xaaf xaafa soo dañoo sàmmwante ala siyaam ci woor weeru koor. Mooy dañoo sàmmwante ci woor weeru koor. Mooy lan? Mooy bi weer wi dugg see, lépp lu weer wi laaj ci xeeti jaamu Yàlla dañ koy def, waaye lu muy tere lépp dañ koy daw sëri ko. Loolu rek mooy firi mi. Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy sàmm. Suñ ko doon firi ci firim olof mooy nit ki nga xam ne fu tusubaar jotee mu julli ko, fu takkusaan jotee mu julli ko, timis, gexe, fajar, fu mu jotee mu julli ko. Loolu mooy ki sàmm julli. Moo tax Alquran ne haafisu ala salawaati wa salaatil wusta. Kon ñi nga xam ne fu koor ñëwee te amuñ gant danañ ko woor, waaye la koor di tere yëpp dañ koy daw, même donte amul tiyaaba sax dañ koy daw, waaye la koor di digle yëpp te bëgg ku ko def ci biiram yëpp dañ koy def. Ñooñu ñooy ñi sàmmwante woor weer koor. Moo tax mu ne faasa tuufu na. Am na ñi nga xam ne ñi ngi woor, mais seen koor ga, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye li Yonent bi di wax ne baraana aji woor goo xam ne kooram ga jëriñul ko dara lu dul ak xiif. Baraana kuy naafale di naafale guddi ya, maanaam naafale yi jëriñul ko dara, amul ci benn tiyaab lu dul ak foog rek. Moom daal ma ngay foog ne Yàlla nangul na ko te fekkee amul ci dara. Loolu Sëñ Tuubaa indi na xadis ba ca Masaalikul Jinaan ne fa rubba saa'imin mahal jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Nee ne baraana kuy woor nu ne muy def di kër këri, ndeke kooram bi jëriñu ko dara lu dul ak xiif. Yàlla nañu ci Yàlla musal, bokk yi. Mu ne faasa tuufu na, am na lim bëgg, allasina gaa ñi nga xam ne xaafasoo ñoo sàmm wanteeg xaala siyaam ci woor weer koor. La weer koor digle yëpp ñi di ko def, ñooñu am na liñ bëgg de. Ndax saxrin weer la woo xam ne uxliqa xombees nañ ci baabun buntu, baabun ab buntu lil iyaami ñeel ayib yi bii ci sababu dikkuk weer woowu. Loolu rek moo ko waral, benn sabab rek. Lu tax ñiy jéng saytaane, benn sabab rek la, mooy jëmmi weer koor. Xam nga weer yi lu ñuy bëri bëri isna asara la, la Alquran wax, 12 lañ at mi yëpp. Waaye benn weer rek ngay dégg ñu ne su ñëwee saytaane dañ koy jéng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: isaa jaa ramadaanu futtihat lahu abwaabul jannati, waaye wa sufidat sayaatiinu. Nga xam ne gis nga dafa jam sax sayaatiinu la wax. Dana Ramadaan saa yu ñëwee buntu aljana yëpp dañ koy ubbi. Nga xam ne su fekkoon ne dag naan kuy sanc kër la wala kuy sanc ab saal, ab saal nangam yooyu, nu muy génnee photo yi Di ko defaraat ak moquette yi, nu ngi koy defee lépp lépp, tabarkalla. Di ko yeesalaat ba mu gën a yees. Aljana, xam nga ne aljana mostu màggat, waaye ci misaal danga naan noonu lañ koy defaat. Dañ koy génne, defaraat ko ba mu gën a maas, ba mu gën a beesaat, ñi peinture ko peinture bu rafet, ñi peinture ko peinture bu rafet. Ngir lan? Dikku weer yi rek. Waaye nag seytaane yëpp ñi jéng leen. Su ko defee nag, seytaane moom jéng nañ ko, mantu yàqal kenn. Waaye Yàlla dañoo bàyyee bakkan yi ak bànneex yi. Kon nit ki su toppee bànneexam, topp bakkanam, mën naa def yu caay-caay yoo xam ne dañ ko ci bindal bakkaar yu bon a bon. Waaye nag su moytu ko bànneexam, not ko, not bakkanam ak bànneexam, maanaam koor dafa mën a dog bànneex. Lépp luy dog bànneex, koor ci gën a gaaw. Lépp luy dog bànneex ak bakkan, koor ci gën a gaaw. Moo tax su ñëwee rek, Yàlla dañuy bàyyee bakkan yi ak bànneex yi. Soo notee sa bànneex, not sa bakkan nag, da nga am li nga bëgg ci koor gi. Waaye soo booyalee sa bakkan ak sa bànneex, topp ko rek, mooy doo am loo bëgg. Kon nag loolu dafa mat a bàyyi xel. Waaye seytaane moom, fu ne nii may wax ak yéen, tëj nañ ko, mënatul, amatul benn kàttan, tëj nañ ko. Yonent bi nii la ko xëy. Mu ne nag weer la woo xam ne su ñëwee, mboolem buntu boo xam ne, mboolem koo xam ne day yàqal nit, day yàqal nit, seytaane ak ay mbokkam yëpp dañ leen di jéng, tëj leen, dootuñ mën a yàqalati kenn. Waaye nag suñu Borom day bàyyi nit ñi ak seen bànneex, ñuy boy ak seen bakkan ak bëgg-bëgg àdduna ñuy dem. Loolu moom suñu Borom da koy bàyyi ak nit ñi. Ngir lan? Dañuy tëj seytaane, jéng ko. Wasaafi dan kulla seytaane bi maa woo ca yaakaare day fi. Ngir lan? Saw bu dikkuk weer wi rek. Mu ne saxarin, weer la woo xam ne uxliqa, xombees nañ ci baabun, buntu, lil iyaami, ñeel ayib yi. Bii ci saw bu dikkuk weer woowu nga xam ne dañuy jéng seytaane ak lépp loo xam ne ak mbokkam la. Mu ne ñi nga xam ne nag dañuy woor weer koor te ji sàmmwante ay àqam, mooy li weer koor laaj yëpp ñi di ko joxe, waaye li weer koor di tere yëpp ñi di ko daw. Mu ne yaraw na danañu gis, gis nga, yaraw na danañu gis ba faw, gis nga, fiixlu moo daari la, yaraw na danañu gis ba faw afdalal futóori, ngën ci ak dog, fil xubóor, ci biir bàmmeel ya. Waaye nag wa fil qiyaamati, ak ci biir taxawaay bis penc ba, minal mux nii, mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji doyluloo ab jaamam, waaye nag alkabir, tey aji màgg ci. Mu ne ñii nga xam ne su weeru koor ñëwee dañuy sàmmwanteeg weer wi, li mu laaj yëpp ñi di ko jaamu seen biir, di ci jaamu Yàlla ci biir weeru koor, jàng Alquran, sant Yàlla, tudd Yàlla, tuubal suñu Borom, jamono ji nekk ñi di ko def. Waaye nag di jël li nga xam ne tenee nañ ko néewi doole yi, ñi di leen ko jox. Nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne weeru koor kenn ku nekk danga ko war di fexe di ko def. Koo tene nga di ko dimbale, ndax weeru koor day am ñoo xam ne dañuy ñàkk ba seen loxo tëq suuf. Kon nag yow nga di leen dimbale, loolu na la wóor na sunu Borom mi ngi lay xaaree ak payoor goo xam ne fa tabarakallah, du ko booleeg sax payoor goo xam ne maanaam yaa ngi koy jëf fii ci lu dul weeru koor. Ndax kullu amalin ibnu aadama lahu, waaye wa ana sawmu lii wa ana ajisi bii. Suñu Borom nee ne jëf ju ne doomu aadama ko moom, waaye koor maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Ndax dafa am magasin yoo xam ne Yàlla ñuy woor képp la ko jagleel. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci Masaaliku ne aljana am na buntu boo xam ne kenn du fa dugg lu dul fa tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñoo daan woor. Moo tax mu ne ñii nga xam ne dañuy sàmmanteeg weeru koor, yaraw na danañu gis ba faw afdala futóori, ngën ci ndog, ngën ci ak dog, fil xubóor, ci biir bàmmeel ya, wa fil xiyaamati, ak ci bisub taxawaay bis penc, minal mux ni mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji doyluloo ab jaamam, waaye nag alkabir, te aji màgg. Yàlla moo leen di doyluloo bañ doyal sakk ci seen biir bàmmeel, waaye nag ak taxawaay bis penc. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla boole, bokk yi, suñ koor yi ñuy koor ni Yàlla bu mu doon loo xam ne ak neen.